Patrice Cardo, ah Cardo.
Waaw, ñu leen di masawu ñoom it. Lu am solo la. Waaye li am solo yi bokk na ci digge yi nga xam ne daanaka nguur gi, président Diomaye ak Sonko, bi ñu dikkee dañ ko defoon. Teg ko ci loxo askan wi. Askan wi gëm leen na leen doxal leen, ñoo ngi xaar li ngeen digge woon. Li ngeen digge woon nag, daanaka am na si yoo xam ne ba fii France daal di xëddeen. Tribune yéen a kaay ne boolu digge bi mi ngi fees dell ba léegi. Te bu ma bëggee ma jukkil leen si ñaar. Benn bi, création de magasin témoin. Yéen a ko fi waxoon ngir mën a xeex njëkk yu cher yi. Magasin témoin yi ana ñu? Ministre du commerce, jënd meex njaay mi, ana magasin témoin yi? Fii réew mi toll, loolu waxtaane woon nañ ko fii avant ñoom ñu koy wax. Ñun joxe woon nañ proposition boobu. Bu Yàlla defee nga jël proposition boobee daal di koy diggee, waaye nag yaa xayti nanu ko def. Waaye magasin témoin yi France daal di xëddeen.
Mais bi ñu la ko waxee, est-ce que wax nañ la nu ñu koy defee?
Waxuñu ko def.
Étude de faisabilité.
Ñun li leen proposé mooy lu ñuy bay ñun fii ci réew mi mu gën a fës ci magasin témoin yooyu.
Wade ñëw ak ay Easy Boutique.
Waaw.
Macky Sall tombé ak ay grande surface.
Waaw, xam nga Sonadis, libéralisation bu duggee. Politique de libéralisation. Léegi ñiy porter critique ci genre initiative yëpp, foofu la ñuy xoolee comment articuler ça à la vague de libéralisation quoi. Parce que fii nii bon.
Sonadis, société nationale de distribution.
Oui.
Et ba léegi, les anciens travailleurs sont là.
Oui.
Bi ñu liquider seeni société ba léegi, ñi ngi daw ba léegi seen ginnaaw indemnité et ñu bëri wuy ji nañu suñu borom.
Mais comme Sotrac.
Et c'est dommage.
Icotaf, Sotrac.
Dossier bi càng na daal ci diggante, voilà, mi ngi noonu dans le circuit.
Oui.
Kenn xamul.
Loolee bu ñu ci taxawoon, ñàkkum xëy mi day jeex ci réew mi. Yooyu bu ñu ko yëkkati woon.
C'est dommage.
En tout cas magasin témoin yi nga xam ne ñu ko diggoon ba fii bu daal di xëddeen, ñu ne deetuwaay bi ngeen fi dikkee, bi président Macky Sall nekkee, da ngeen waxoon ne bëri na fay agence yoo xam ne am na njariñ, kopparu askan wi rek moo siy dugg. Donc yooyu boo dikkee da ngeen di supprimer, effacer leen. Foofu nag baatu effacer foofu la doon jekkee. Waaye bi ngeen dikkee gisuñu de agence yi anañu, ñu ngi dox ba léegi. Li ngeen def moo di teggi ña fa nekkoon, teg fa seen nit ca bopp ba.
Dañ ko gaaw a supprimer de.
Lu tax?
Ah mais c'est pour caser, c'est pour caser des militants.
Non, Eh, dañoo mois de juin bii dañ koy kii, dañ ciy jug.
Mais dañu waxoon dañ koy dindi.
Juin léegi mu jeex, xam nga.
Juin bi kay moom
C'est pour caser, attention de, c'est pour caser. Ah waaw Simon, c'est pour caser des militants de.
Kese.
Est-ce que dina yomb kon dindi?
Ah, loolu laa la wax.
Ah.
Bu ñu ko gaaw a dindi de.
Agence yaa ngi fi. Les promesses de réduire le train de vie de l'État s'écroulent comme un château de cartes. Tribune yéen a kaay ne où sont les magasins témoins? Nee na que lii, monsieur le ministre du commerce, yow laa koy laaj. Te boo leen bëggee dëgg, yéen ngeen xam ko, ngeen bañ koo xam, ngeen dund ko, ngeen bañ koo dund, réew mii metti na, tar na ci góorgóor yi. Bëri na ci ay kër yoo xam ne moom ñetti doomi pendanaar yi moom foofu dañ ko effacé.
Effacé nañ ko bi.
Ndékki, añ, reer, effacé nañ ko. Mode débrouillez-vous rek la ñu nekk. Loo am dugg nga tàng naa mbëkk rideau baa nga jënd caaf def si moo fay toog.
Wala nga commandé sa añ boor 17 heures, boo añee rek nga ne nga maasale.
Tëdduwaale ko.
Non, man question boobu laay Mame Mbaye, ñi ci donkaas gi, est-ce que yëg nañ jafe-jafe waa tund wi?
Nga maasale.
Waa tund wi sonn nañ de.
Ah.
Waaw, sonn nañ.
Ñi ci taax yi ndax dinañ bàyyi xel ñi ci suuf.
Ñun waa tund de taaxee ñëpp la fii, tund lépp lépp liggéey fi mu nekk nii moom classe moyenne moom bëreetu fi réew mi moom, dama la koy wax de. Ñi ci taaxee gars yëpp sangu kese. Oto yi Nii waaye fii.
Dañuy sangu rek.
Ak Gobar Dias.
Ak Gobar Dias togg añ tubb ca reer.
Métti na de.
Nee na li la ñuy dundee ci réew mi.
Boo demee ci chauffeur si monté tubeless lañ lay wax. Xam nga tubeless amul chambre air.
Loo ci def rek bàyyi moom. Loo sëkk la rek, sëkk mi loo ci sëkk Yàlla baax na. Mais nee na li la ñuy dund. Gobar Dias togg añ tubb ca reer, bu fekkee dese nga weccit, boo desewul weccit, weccit boo yor nga xaar bay 17 heures 18 heures.
Pour ñu am añ.
Waa comme Younoussa wax.
Ah, 17 heures 18 heures nga añ, non Simon, gars yi.
Nga bàyyi ba maire bi di jaay cere génn ci koñ bi. Nga jënd sa cere ak sa benn mbuusu meew. Nga daal di sëkk sa biir bi. Bu dul dara nga bàyyi jaaykatu fonde bi dikk nga jënd.
Yàgg nga jëre.
Wala nga fëgg, ah damaa bëgg cere nag. Nga fi ma dëkk noonu am na maire bi jaay cere ci wetu pharmacie ba. Damaa bëgg cere, démb rek cere laa lekk.
Parce que Bambey dañoo waxul ba tey yoon. FMI li mu bëgg mooy ñu dindi subvention yi, xam nga. Te xaalis bi ñu téye noonu joxuñu ko ñoom, dañ ko nu mu tuddati, loolu lañ ci jublu. Ñu wàññi subvention yi, te subvention yi bu wàññeekoo njëg yi day gën a yokk.
Ii, loolu beneen.
Ci affaire pétrole bi, kii bi quoi, essence beeg yooyu noonu. Njëgu essence cher, gasoil cher, lépp cher tamit. Parce que foofu tam andi ci benn solution.
Xam nga tout est lié.
Ah, tout est lié actuellement nii. Foofu la problème bi nekk quoi. Ñoom ñi ngi dem ay Chine ak fu nekk nii, xam nga. Soori wata payti, mais waxuñ nit ñi benn solution. Ah mais quand même ah.
Nga ne soori wata.
Vraiment, xam nga.
Mais nee na loolu la ñuy dund ci miim réew. Dëkk bu metti bi tar. Te nag yaa ngi koy laaj sànq ndax ñi si kaw ñu ngi yëg lii waa suuf di dund.
Jafe-jafe waa tund wi.
Mi ngi nii lee fa yéene kaay nee na mi ngi nii.
En tout cas, boo bëggee dégg dëgg de, 3 at yi, 2023, 2024, 2025, ñun bi ñu génnelee seen loi de finance, déséquilibre la ñu gis. Témboo amu fi.
Ay milliards Lañ lay tuddal.
Amu fi. Si kaw ñu ngi raisonner en mode en terme de milliards. Ñi si suuf di fonctionner en mode débrouillez-vous. Loolu lañ fi gis.
Les milliardaires et les mille francs d'air.
Et les mille, waaye les 100 francs d'air sax.
100 francs d'air.
Nee na déséquilibre mu mat lañu fi gis. Jamono joojee nag, Ousmane Sonko ci l'enquête yéen a kaay nee na bàyyi leen waxkat yi di wax rek, waaye li leen métti woon léegi mu neex, ndax Chine gee ma demoon.
Ah bon?
Bu ma ñëwee di ngeen siñ fan. Mbégte bi.
Ah.
Ndax ay retombées.
Alhamdulilah waay waay waay.
Ousmane Sonko nee na sama visite bee te Chine.
Waaw.
Su ma ñëwee di ngeen kontaan. Bàyyi leen fi ñii di wax naan ay wëndeelu wëndeelu wëndeelu.
Taxawaal.
Tambaambalu tambaambalu tambaambalu, taxawaal taxawaal taxawaal. Bu ma dikkee ñoom lu ñuy wax waa koñ ba. Comme la lañ doon wax l'an 2000 Sénégal sera comme Paris.
Maa ngi dem te ñëw, su ma delsee mu gën Kon Ousmane Ari.
Mu gën fee neex. Ousmane Ari.
Ousmane Ari am na daal ministre bu ànd ak moom.
Waaw.
Ñu ngi koy xaar bu ñëwee mu lijjanti
Non. Ousmane Arti.
Suukar si.
Simon kii Mambay, Ousmane Arti.
Arti, loolu la ñuy wax.
Waaw, Ousmane Arti.
Kon Arti.
Ko ɗum mo addori.
Ah.
Lalla indaale.
Lan la indaale? Nga ne ko lan, Ousmane Arti wala?
Lalla indaale.
Mooy lan loolu?
Ousmane.
Noo ko laajtee?
Si pulaar la.
Séeréer li ñuy wax Ousmane la ñëw na, lu ñu koy waxee?
Ousmane ñëw na, Simon waxal.
Si séeréer wax ma rek.
Ousmane Arti.
Kon léegi réew
Bu dee bu dee ñun léegi dañ naan Ousmane dikk na.
Ousmane dikk na.
Waaw.
Ousmane ma demoon dikk na.
Na indaale Simon, affaire yi dafa métti, na indaale rek. Ñu rek la ñu bëgg na dem indaale.
Ba dikkee Aw lan nga indaale?
Amul benn problème.
Waaw. Laa indaale lañ bëgg.
Nuyu na président Chine bi, lu mu ko jox. Loo xam ne gisuñ ko. Parce que gisaguñu ba tey. Gisuñu nuyooñu, mais xamuñ ndax bokkal na wala bokkul.
Nee na Ousmane nee na am na ay protocole d'accord yoo xam ne bi ma ko xaatimee, en tout cas waa Chine duñu ko réccu te ñu ne duñu ko réccu.
lu mu ko jox, lu mu teg ci loxo bi.
Ah, macha Allah.
Dëgg la neex.
Mais protocole yi anañu.
c'est bien.
Bien, ah, bu dik bu ñëwee après ñu wax ñu yëpp.
Déedéet déedéet, communiqué conjoint. Visite day am communiqué conjoint. Ana communiqué conjoint bi des deux gouvernements?
Léegi doo bàyyi, doo ñu bàyyi ñu defal suñu bopp rek ci ari gii, ci Ousmane Ari wala Atti.
Arti.
Nañ bàyyi ñu bañ a mën a neex Ousmane Atti ba.
Non day.
Boo ñëwee nag, ngir Yàlla bu ñu def comme nag ñu defoon. Ñu toog di xaar rek tamit nii.
2 weer la mayoon wala 2 at?
Ah.
Waaw.
2 weer la waxoon.
Waxoon bu ñëwee dëkk bi soppeeku.
Waaw.
2 weer wala 3 weer.
2 weer la woon.
2 weer.
Waa léegi bu ñëwee.
Ñu ngi ci at ak genn wàll.
Ousmane Atti, ngir Yàlla rek ci atti gii na neex. Tribune yéene kaay ne neexagul nag, ndax ngeen taskatu xibaar yi moom, même Ousmane Atti taxul mu neex ci yéen. Même Ousmane Atti moo jaani ci yéen, neexaani ci yéen, ndax nag mi ngi nii Bachir Fofana mandat de dépôt nañ ko en attendant ci diffusion de fausses nouvelles. Waa CAP nag def nañu délégation dem seeti cabinet bu El Malick Ndiaye ngir mu retirer plainte. Amul sens coowal oto yow kay li gën a jekk.
Waxal lu Bu dee fausse nouvelle, waxal la bonne nouvelle.
Waxal li am. Waaw, waxal la bonne nouvelle.
La bonne nouvelle ñu xam.
Kàtt gi tas. Ku xam Bachir Fofana mooy li ñu doon wax ci Simon Faye nii bi ñu ko téye. Ñëpp benn li ñu ko bàkkal. Professionnel la si métier. Doxu ci benn détail.
Bachir de kenn la ci. Bachir moom.
Mais am na ñoo xam ne boo leen téye sax yow da ngay jaaxal nit ñi.
Après waaw.
Da ngay jaaxal nit ñi.
Mais Bachir noonu la mos a mel. Maa ngi moom ñoo bokkoon classe bi ñu nekk xale, 30 ans et quelque ci ginnaaw, xam nga. Waaw, à Ziguinchor, école bi Ousmane Sonko jàngee keroog maa ngi koy wax. CMT Amical Cabral. Mais Bass dafa, xam nga, bu ñu nekk xale dafa am ay élèves turbulents xeet yooyu. Mais Bachir dafa mos a sérieux ah.
Dafa mës a sérieux.
Sérieux la mos a doon.
Mais mi ngi nii.
Bu am rigueur.
Téye nañu ko. Bachir Fofana yéen kaay bi nee na nag wax fa dëgg na xalaat mercredi la ñu ko war a mën a la lay layoo. La ñu koy àtte mercredi. Le Dakar waa sax ñëw na si, mi ngi ci yéene kaay bi. Nee na fu mu nekk doon taskatu xibaar ci miim réew. La presse en sursis. Dara wóoru fi. Fu mu nekk nañ ko xoolaat. Le Point Info daal di dikk moom it di xam ne waa CAP def nañu délégation ngir seeti ji El Malick Ndiaye. Su ko defee nag ñu waxtaan ak moom, ñu retiré li nga xam ne moom mooy plainte bi. Nanu ko jëfee, gis na ni ko waxtaane lii bu ko waxtaane woon avant. Kon du ñu yegg ci plainte bay téye ki nga xam ne moom mooy Bachir Fofana. Yéen kaay bi daal dina ci dikk ah. Ñu dikk ba tey ci lii nga xam ne moo di jàppaate bi ci kaso bi. Waa SED, syndicat des agents yu impôts et domaines, mer ba futt la ñu def. Laaj ma lu ñu mer. Seen naataango yi nga xam ne dañ leen takkal lamu kaso bi, bracelet électronique bi, pour lan?
Ah tamit nag, ah Thierno na bàyyi leen nag ñoom it solidarité de corps.
Bàyyi leen ñu ñàkk.
Mame Mbaye, defal ndànk si ñii, ñoomu neen la.
Ah waaw, Mais am nañ droit di renforcer ni naataango.
Defal ndànk teel ci ñii. Xam nga dama bëgg ñu expliquer ma Man vague inspecteur impôt yi rejoindre kii nii di commencé def kii àndoon ak Macky Sall tey di jege Pastef, loolu laa bëgg ñu leer. Ak suñu rapport foncier bi na génn. Rapport bi na génn, ñu xam suuf si nu mu demee.
D'accord.
Wala doon ngasum armée di gas di sur ay néew. sur say néew bopp téye sa pelle.
D'accord, nañ Loolu moom mooy li askan bi di xaar si ñoom.
Mais suuf si yëpp la leer lépp. Toutes les attributions.
Mais ñoom am nañu droit ke di renforcer seen i xarit, seen i naataango, seen i liggéeykat.
Non. Mame Mbaye, defal ndànk. Ana ñu Macky Sall doon topp mujjuñ ci conseil des ministres ak ay parti. Defal ndànk rek. Xam nga gis nga fii bu ñu kenn tëgg wëndeel na affaire yi leer.
Waaw, loolu tam Laas yéen kaay nee na bu fekkee tëgg wëndeel la, lu mu ci manti doon, Mame Boye Diao mi ñu takkal bracelet électronique nee na demul fenn, mu ngi ci réew mi. Kii nga xam ne moom mooy Habib Niang, man nag Habib Niang yëgu ma woon bosam. Habib Niang ñu takkal ko bracelet électronique lii demul, mi ngi ci réew mi. Daouda Diallo, Malay lii, Serigne Assane Dia, mais ñii demuñu dikkuñu, ñu ngi fi. Heure boo leen soxlaa ñu wuyu. Lu jar ngeen leen takkal bracelet? Nee nañ ñu tekki bracelet, lu ko may dinañ leen dégg ñoom waa syndicat bi.
Le débat mooy suuf si, foncier bi, gestion foncier bi mooy suuf si ni ñu ko gérer, loolu débat bi.
C'est que Thierno moom daka kal ci.
Ah déedéet, non.
Mais suuf si tamit nag.
Suuf si il faut ñu leeral ko.
Te muy dëgg.
Oui.
Suuf si problème la.
Suuf si problème la, il faut ñu leeral
Xam nga ñun suñu priorité ñun mooy ñu leeral suuf si.
Oui.
Ñoom seen i priorité mooy bracelet bi.
Ah.
Kon ku nekk ak sa priorité, réew mi noonu la demee. Réew mi da ngay mu ngi noonu daal.
Pas de morale à géométrie variable ah.
Amul géométrie variable. Loolu la ñu bëgg daal ñu koy dindi. Bachir Fofana mii bu ko takkaloo bracelet sax en attendant ñu jël. Waaye ñu ngi nii ñu def ko sa kaso ba. Waxante dëgg. Def ko sa kaso ba.
Te moom sàcc suñu suuf.
Jëlul.
Waaw.
Il sera jugé mercredi prochain. Kii nga xam ne nag moom day des sa kaso ba en attendant moo di l'honorable député Farba Ngom. Yéene kaay bi daal na ciy dikk anam nee na wax fa dëgg li ñu doon xaar ci moom de anam am na yéene kaay bi ci dikk.
Mame Mbaye, tëm nga direct news kii bi de.
Dinaa ñëw ci ah tamit da nga koy def benn par da nga koy toppante parce que dafa am fu ñu jëm, mi ngi nii affaire da nga koy def mu nekk suite logique.
Oui, tepp tepp.
Parce que mi ngi nii moom Farba, donte médecins yi wax nañu, avocat bi sukkandiku nañ si tegal leen ko ci table ji, ñooy leen kii des sa kaso ba mooy bakkanam mi ngi ci xottu gerte. Mi ngi nii waaye terewul parquet financier na leen lagg leen rejeté li nga xam ne mooy seen requête. Fu mu nekk nii nag kàddu gu mujj gi mi ngi des ci président du collège des juges d'instruction financier, moom mooy wax ndax moom dana ko fay ba wala déet. Day des sa kaso ba.
Ndax moom moo santaane woon ñu passe ko visite.
Waaw.
Waaw, na leer.
Mu ngoog ñu doog a ñëw ci direct news mii Thierno Diop di laaj ba tey ci kaso bi.
Waaw.
Bu fekkee Farba dafay des, kii nga xam ne moom mooy Bassirou Fofana des sa ki nga xam ne moom ñu téye ko en attendant sa kaso ba. Madiambal Diagne nee na nañ waxante dëgg nag, yenn mi ngi bëgg a nekkinu sunu kilifa yii ca kaso ba du yoon, ndax mënuñoo fexe ba ñee ñu tëj ci kaso ba du ñu dégg ndombal tànk kilifa, ndax ay kilifa lañu. Dégg nañu fa monsieur le ministre, dégg nañ fi l'honorable député. Kon yàlla moo yematlewul, ay kilifa lañu. Man xola neex naq di kilifa la ñuy doon. Ni ngi leen di tegee ca kaso ba it, quel que soit alpha, ay kilifa la ñuy des di doon ca kaso ba. Kon nag ngeen xoolaat bu baax ni ngi leen di nekkee sa kaso ba. Waaye ni ñu nekkee sa kaso ba dara rafetu fa. Nee na nga jël benn kii nga xam ne moom mooy Mansour Faye, Lat Diop, Sophie Gladima, Farba Ngom, dégg fi lu ne fii ci réew mi, nga leen di yóbbu daanaka pakataas cellule boo xam ne ay 40 personnes lañ koy séqal, wala 30 wala 42, ñu ne déete waaye ñuy fanaan ca suuf. Madiambal ne fàtte xaju fi. Fàtte xaju fi. Yow ilimaanu jëruñ ñi Ousmane Sonko, bi nga nekkee ci kaso bi ne da ngaa feebar, fu ñu la yóbbu? Clinique Teranga, ci poosu askan wi, 200 000 par jour.
Feebar.
Ñu ne déetawaay ñu yóbbu la Cap Manuel.
Déet waay, bàyyi li ngay wax.
Daanaka appartement nga fa yor.
Mais Mame Mbaye, bàyyi li ngay wax.
Sa waañu bopp.
Mais Mame Mbaye, bàyyi li ngay wax. Mais xanaa réew mi li moo yóbboo réew mi kon pays en ruine kon.
Mame Mbaye kay waxul, journal bi.
Journal bi direct news
Li yëpp am na fi, Mame Mbaye.
Madiambal nee na ko yow Ousmane Sonko.
Waaw.
Ba nga nekkee ca kaso ba.
Waaw.
Ne da ngaa feebar. Clinique Teranga.
Déet, Ousmane Sonko wax na ma ne moom fa bakkan na lañ ko tegoon, mais xaw ma ne lii lépp am na fa.
Ah, Madiambal de mooy wax, mi ngi nii.
Aïssata Tall Sall mi nekkoon ministre de la justice wax ne moom moo sàkku ci président ndax mën nañoo toxal Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Te président
Mu yóbbu ko fële fi mu newoon.
Lii lépp am na fi. Ñaata ngeen ñaata par jour?
Waaw, président.
200 000 par jour ci gafak askan wi.
Macha Allah.
Ndax dafa feebaroon. Ñu ne dee tawaay ñu yóbbu ko Cap Manuel.
Macha Allah.
Daanaka appartement la fa yoroon.
Déggal Thierno.
Am waañu boppam.
Ba sax bàjjen ay dem booj naan lan.
Daanaka mënatul xàmmee kenn.
Ah.
Ma max sama tonton at yi.
Ndeke.
Xàmmeetul kenn. Man bu ñu ñëwoon woo ma nii ne ma maara day taale du ma ko weddi.
C'est Sénégal neex na.
Sama bàjjen.
Après waaj a taxaw fële ne dama doon tàppale.
Waaj taxaw ne.
Ba pare lépp ñu defal ko.
Ñu ne pendant ce temps xool leen lii ñii di dund tey jii.
Wuuteex la ngeen doon dund. Nee na nag xoolaat leen mbir yi de, wax fa dëgg neex Yàlla. Yenn ku ko waxul nag di nga ko jox njaa ngi koy wax sànq. L'évidence yéen kay dikk na ci taax ba daanu foofee nga xam ne moom mooy sa Touba, ak na mesure yi nga xam ne jël nañu ko ci. Yéenekaay bi dikk na si accident bi bu cortège bu ministère bi, daanaka dikk nañ ci. Yéenekaay bi dikk na également ci règlement intérieur bu Assemblée nationale bi nga xam ne jooyanti nañu ko. Kii di El Malick Ndiaye nee na léegi désormais kii di Ousmane Sonko 3 weer yu nekk lay ñëw, nekkatul léegi par benn weer. Donc loolu moom lañ ci mën a jàpp. Bu ñu demee ci en relief, yéenekaay bi daal dina ci dikk. Madame le ministre Maïmouna Dièye moom moo ngi woon ca Italie ci benn forum Bergamo ca Italie. Forum bi mooy ñeenteelu édition bi. Soxna Awa moom moo ko jiite. Jot nañ fa waxtaane nag diaspora bi, koppar bi war a dugg ci Sénégal, diaspora bi seen taxawaay ni ñu leen war a dooleelee, diaspora bi ci wàllum dëkkuwaay. Xam nañu ni it bëgg nañu gën leen a gëddaal. En tout cas foofee sa forum ba ànd seex waa ñi nga xam ne mooy jigéen ñi diaspora bi. Def nañu si nag wax fa dëgg ay jéego yu am solo yoo xam ne waxtaan. Madame le ministre na dalal na seen xel, xamal na leen ne lépp mi ngi ci biir vision Sénégal 2050. Kon nag na seen xel dal, dinañ leen taxaw ni ñu leen war a taxawoo foofee nga xam ne moom moo di sa forum bu diaspora bi ak nag Triangle Diaspora, defe naa noonu la tudd de kii bi, association bi moom lay xoolaat nii. Yéenekaay bi daal dina ci dikkaa. Ñu dem ci Odia, ma bàyyi Simon mu doxal en attendant. Mi ngi nii, kan moo ñëw nii? A B C D E F G H I, lu mu bëgg a wax foofu? Ouf, je suis lan vanné, tu t'es fait rouler, pas grave, on va ouvrir les vannes. Li fan la des cas de figure ay. Avec l'achat de cette caisse, j'ai pris une vanne. Man nag actualité bi tey li mu résumé bëgg naa koon xam de, waaye fu mu nekk nii moom Odia.
Dëkk bu doxul bi la rek.
Ah, kon fu nekk man baar bi fu mu féete moo ma jaaxal.
Oto bi pneu yi ay briques fa ne.
Waaw.
Te mënul daw, kon dañ ko aj. Au lieu ñu lijjanti ko, kële di ubbi vanne bi, te vanne bi ay wax kese ci génn, lettre alphabet.
Day na waar de.
Donc wax jee gën a bëri liggéey.
Moo tax
Góorgóorloo ngi ne ci taatu garab gi jaaxle.
Toog si ba jaaxle.
Waaw.
Yàlla baax na.
Oto bi waroon na dem, demut.
Kon bon week-end sama gars yi.
Baal ci dégg jàmm.
Ñu bàyyi leen ngeen doxal ba jamono neex.
Sunu borom.
Comme Ousmane Ati kay. Xool ba jamono neex.
Arti.
Ousmane Arti.
Ousmane Arti.
Waaw.
Bu àttee nag yàlla na réew mi neex.
Ah, amiin yaa rabbi.
Jërëjëf waay.
Jeex.